Jamono ji fan ngeen toll ci billet yi? Le 27 wala le 28?
Le 28 avril, incha Allah.
Fan ngeen toll ci billet yi? Kañ ngeen koy commencé jaay? Ak tamit pour communication bi, lan ngeen ci fas yéene def au niveau des face to face ak yooyu? Parce que gis nañ ngeen dajale face to face bu mag, mais fu mu toll nii, est-ce que fas yéene ngeen def face to face spécial journée le 28 avril?
Si, bien sûr, dinañ def yeneen ñaari face to face avant lamb ji. Donc suñu waree rek, incha Allah, semaine bu ci tegu dinañ def benn face to face. Une semaine aussi avant lamb ji dinañ def dernier face to face bi. Comme ça ñu wax lépp ci ñan ñoo ciy def open press, parce que Alboury mii daa bëgg def open press. Donc xam nga moom dana dajale gox defe naa, te bëgg na ci wane boppam bu baax. Donc dinañ ko permettre mu wane boppam bu baax. Waaw, dégg nga loolu.
Ma jëndal ay bologu ticket yu bari.
Incha Allah.
Waaw, Badara Gadiaga, Alaaji Badara Gadiaga mu baax mi.
Macha Allah.
Borom jàkkaarloo, borom dëkk bi neex a fekk fa mu dëkk.
Macha Allah.
Est-ce que combat bi am na
Non, combat bi am na ku may xalaat, mais bëgguma ko def dévoiler léegi.
Dina si jàpp.
Am na ku may xalaat, mais bëgguma ko dévoiler léegi, damay bàyyi ba ñu woor ba pare.
Lan la situation politique réew mi jamono yi ñu jëm ci ay élections, est-ce que loolu xalaatoo leen mu perturber suñu ay combats yi nga xamante ne ñu ci jëm?
Bon, ñaanuñu ko Yàlla nag, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi ñaan daal jàmm am ci suñu réew mi. Ñi ngi ñaan ñu def ay élections yoo xamante ni ku nekk dana dem voter ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Ku ñu fal, ñu xam ne que Yàllaa ko fal, ñëpp nangu ndogalu Yàlla te ñu avancé ci lu ñu ne. Ñii ñi ngi ci làmb, ñii ñi ngi ci yeneen société, ñii ñi ngi ci fabrication. Ku nekk nga sa liggéey te kenn bëggul sa liggéey perturbé. Donc ñi ngi ñaan daal élection yi ñu jëm jàmm sax ci bu baax a baax a baax. Ñun suñu Sénégal gi loolu la ñu xam, jàmm la ñu xam. Donc ñu nekk ci loolu, ku ñu fal rek nañ xam ne que Yàlla moo ko fal. Ñu ànd ñu ñëpp ndongu ndogalu Yàlla te continuer suñu liggéey.
Est-ce que tey yeneen combat yi nga xamante ni tëgg ngeen ko, fas yéene ngeen tamit jaaraale ci combat yi, defaale ci une promotion comme ci jour ji gis ngeen Modou Lo muy bëreeg Boy Niang, wala boo am na combat bi ngeen amoon jour boobu, Reug Reug la woon ak xaw ma kan, defoon ngeen présentation Modou Lo, Boy Niang.
Sa Thiès.
Reug Reug, Sa Thiès. Est-ce que tey combat yi ngeen jëm ni mun nañ am présentation wu yeneen combat yi nga xamante ni
Comme Lac Rose kii.
Oui, bien sûr, ñun moom xam nga lépp luy neexal événementiel dañ ciy nekk. Donc dana am ay loo xamante ni ñu ngi koy togg, ay jàkkaarloo dina am, dina am yeneen type de jàkkaarloo yoo xamante ni ñu ngi ciy liggéey. Suñ ci tolloo rek, incha Allah, dinañ ko wax, ndax léegi moom lépp lu siiw rek gars yi, les copieurs sont nombreux. Donc mais dañ koy sant Yàlla, alhamdulilah.
Abdoulaye.
Mais balaa ñëw côté billet yi tamit mën nañu xaar mu def ci déwénal bu baax.
Waaw, loolu nañ ko mujjee. Nañ mujjee côté billet yi. Waaw, ñëw ci Abdoulaye.
Abdoulaye, coow li bëri na jamono ji ci promoteur yi. Loolu yow laa ci interpellé en tant que coordonnateur ci Gaston Production, mais aussi bokk ci association wu benn promoteur authentique. Ah, nga def ci lu am solo. Te jamono ji mu mel nii amoo leen benn mbir bi nga xamante ne def ngeen ko pour régler ce problème là. Te toujours, chaque jour ci par presse ñu ngi gis ay benn guerre boo xamante ne mu ngi continuer di alimenté wu. Yan jéego ngeen ci fas yéene def pour loolu jeex?
Waaw, noo du jéego. Dama jàpp ni tëgg làmb warul tax nit yàq sa image. Kenn ku ci nekk am nga foo bokk, am nga famille. Tëgg làmb du métier, business la ñu daje ci mbër mee ciy gagné. Ñii ñoo moom làmb, ñi ci des ñëpp ay acteurs lañu, am seen ay métier di ko def. Boo gisee majorité bi indi problème yi ngay dégg yëpp, seetlu nga topp koo ci dàq doo ko fekk ci métier. Te nag bala ngaa mën a gëm dëgg ni tey jii mën nga doon maandu wala nga mën a yem fi nga war a yem, day fekk nga téye ci dara. Tas góor bu bëggee gore day boof ci dara. Soo booful ci dara moom loo sa bopp, dootoo am équilibre. Te jamono metti na, jaxasoo na, te bu nit ñi xalaatu dellu seen xel, te bu jëkk daan nga wax mu réer, mais tey loo wax di nga ko fekkaat. Donc nit ñi il faut ñu dellu seen xel, parce que damay wax ne bu réseaux sociaux yi amoon démb, kenn du werante di laaj ko man diw. Kon réseaux sociaux àtte na ñëpp. Kon fi jamono toll, képp koo xam ne da ngay wax, war nga xoolaat ànd ak yar ak teggin, ndax boo seetloo ki teg bëtam ci télévision bi, fii la ñuy pare dem fëggi buntam, demande sponsoring, mu ànd yow jàppale la, te duñu feeñ, duñu fës. Kon pourquoi pas ñiy alimenté làmb ji nga xam ni ñi koy animé dañuy ñëw pour wuti sponsor, uti partenaire, waruñu defarwaat pour xam ñooy kan. C'est-à-dire dignité ak ngor maye lépp, mais bu ko jaay ku Yàlla bind, kenn jaru ko.
Est-ce que du enjeu yi moo diis?
Non, enjeu amul.
Ba nga xamante ne fu mu toll nii jàmm mënatul am diggante
Non, ay amu fi. C'est-à-dire benn affaire moo fi am rek, man li ma gëm mooy kenn ku ci ne sentir nga am nga sa style nooy doxee.
Mais ay coups bas am na quand même.
Non, fii amul. C'est-à-dire
Xam nga lu tax ñu ne coup bas am na?
Xam nga promoteur yi ngay seen majorité bi ñi ci ëpp xam nañ leen, mais problème mu ñi bëri ñi ëpp ñëpp mooy problème mu kan kii makan. Waaw, loolu problème la. Kan mooy makan problème la.
Mais tey dañuy gis ñuy def ay affiche, teg photo Makan, teg photo Baye Ndiaye, teg photo ki nga xamante ne mooy Mansour Ba.
Waaw.
La guerre des promoteurs.
Non, fii guerre amul. Mansour Ba la mu tëgg logique na.
Modou Lo Siteu.
Sénégal gépp ko bëgg. Promoteur buy tëgg lamb bëgg nga ko.
Ñu mel ni dañ joxoon Siteu avance, ñu wëlbatiku.
Non, c'est-à-dire dafa am lu ñu gëm. Ñun ñiy wax ak yow, Modou Lo waroon na bëreel Gaston Production ci bëgg ak Siteu, mais du wërsëgu Gaston Production.
Dox ngeen combat boobu?
Non, waxtaan nañu ci ak biram wax. Modou Lo moo amoon lu mu doon xaar, mais Modou Lo c'est le roi des arènes, c'est lui qui décide. Am na droit ni dama bëgg a bëreel diw. Ku ne dégg na message am.
Mais yëg ngeen.
Ja non, jàmbaar la yéene pour bëreel ko, ñu nangul ko ko. Bi ñu koy tëgg contre Boy Niang, bu doon xaalis la du ko Gaston Production du ko tëgg. Fay nañ ko lu ëpp li ñu ko fay. Mais objectif am mooy ñun la bëgg bëreel. Bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën. Nit day toll foofu ci àdduna, koo gis ci àdduna nga toll fenn ci sport ak boo mënte def, muy joueur bi, muy footballeur bi, muy mbër mi, da ngay toll foo xam ne yaay décider. C'est-à-dire loolu su mbiru suñu borom la. Moom décidé na ànd ak jàmbaar, ñu accepté ko. Siteu xajul ci stade. Bu ma déggee sax nit ñi naan Siteu war na bëreeg Modou Lo, jaadu na wala jaaduwul. Siteu ban mbër buy takk ngemb Sénégal ko ëpp ginnaaw amul. Il faut ñu accepter nangu dafa def ay preuve, am lu mu daj ci lamb. Man maa ngi rappelé Siteu bi yoo nga jëkk a man fay 3 millions, bari na promoteur yi daw ci lamb ji, laxate nga yàq lamb ji. Tey ñu dem ñu ni Modou Lo lay bëreel, mais logique na. Lamb affaire di wërsëg la. C'est-à-dire ni ñu bokkee ndey ak baay nga ëppale ma la yàlla bind ci biir lamb, ku nekk la la yàlla sédd. C'est-à-dire il faut ñu accepter ni affaire bi du xaalis wala leneen, yàllaay maye.
Mais le fait que mu dem manager am dem feneen joxe fa carte d'identité bu ñu bindal ko chèque, mu dara desul lu dul signé. Ñu wëlbati ko gis mu signé feneen, loolu.
Mandat manager bi dañ ko mandaté, mbër mi la mandaté. Loolu yàgg na ci làmb de. Nga dem ba war a signé, ñun la kaay nga génn ci bi dañu waxtaan xool. Te attention, fii kenn ku ci ne ci li la arrangé ngay dox. Siteu jàpp na ne loolaa gën ca moom. Tey it ku mu doon yow di yow. Kii li muy waxtaan ak ñun fii toog di signé, dëgg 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 la yàlla bëgg. Su toogoon suba nga ne ko kaay ma jox la ko gën Jacob Balde, mun la fi ñukk lu mu xarito xarito, reer bi neex neex, ndogul yi day xool ak i mbokk magama nga ne le ma ñëw lañ lay wax ak grand boubam ne dem seeti li ko arrangé. Dañu waxtaan logique rek. Tey non, xaaral ñu waxtaan tuuti, ñu waxtaan may ñu waxtaan lañ lay wax. Aline Sey mii tey jii bu gisoon loo xamante ne am nay mbokk ak li mu daj ci làmb, su génnee ci combat bi gis combat bu ko gën a jëmee kanam, ca lay dem. Yow mi bi nga commencé lutte yi ba tey, ba ngay ñëw portable nga yoroon, te ci kanam nga bëgg a dem, te yaa ngi avancé. Il faut gars yi nangu ni nit ñi kenn moomu leen. Te buzz ku bëgg a yar ñëpp yaradiku, te kenn mënta mënoo jël ñëpp nga jël leen téye leen. Ku ci nekk nga bëgg li nga bëgg ci moom nga am ko. Yàlla may ko kenn. Ku gis ku yàlla may lépp wax ma ko. Concurrence bu ne dégg naa ko fi, gisagum ko kuy taxawal immeuble ni damay concurrence immeuble Kébé. Ban année la woon? Non, wax ma adversaire immeuble Kébé. Lu yomb la ci, lu jafe la ci Sénégal actuellement. C'est-à-dire yàlla mooy maye, te nit ki ñu nangul ko li mu def, am na ca droit. Waaye bu dee séq ngeen ko, sañ nga ko corriger. Waaye li gën a doy waar ci entourage mooy moytul ma entourage boo xam ne yow yaay doon patron bi, yaay diriger, kenn du la ni déet. Makkat bi bu ñu doon ànd, su ma ko nee déet mu bañ, bu yàggee ma toog sama kër, parce que fii jëm du baax.
Lu am solo am.
Mooy décider, mooy DG, mooy def lépp lu ma fi def.
Mooy cër.
Ah, c'est-à-dire ànd xarit kenn du ko sàkkal nit. Ñi war a ànd ñooy ànd. Mais c'est-à-dire il faut que nit ñi dellu suñu xel, pas nga nekk ci biir làmb rek, ci làmb lay nekk parce que damay topp affaire bi rek. Doo xool yow fi nga jëm te suba am ba da ngay jël sa àdduna wala sa image nga yàq ko suba.
Am na solo.
Mais loolu du làmb.
Mais man bëgg naa laaj Makan tamit.
Am na solo. Waaw.
Ni ma ko laajee Abdou Lahad ci.
Loolu mooy làmb ji.
Ci guerre des promoteurs.
Non, pas guerre des promoteurs, mais ni ma ko laajee Abdou Lahad ci Modou Lo ak Siteu, bëgg naa ko laaj Makan ci Reug Reug Boy Niang.
Non, fii dogguma la bala ngay dem ci Reug Reug boobu. Fii Gaston Production guerrul ak kenn. Ku yor seet dóor ko sa bopp. Xeex ñaar a koy def. Te ku nangu ñu jël la teg la ci digg marché bi dóor la. Kii papam Gaston, Sénégal yëpp dootuñu ko laaj kenn. Su ñu fi nekkoon ci promoteur xam nañ ñëpp. Mais kii dafa am image, ay nit respecté ko, muy ay sponsor yu bees. Papam tëdd bi mu ñëwee tëddoon di nelaw, liggéeyul, amul, jéemul def ay jéego pour am ay sponsor yu baax. Benn sponsor du ko wóolu pour mu mën a ñëw accéder pour taxaw fi mu taxaw tey. Attention, su toppee rythme làmb ji wala mu topp kenn di defanteeg moom, moom mooy perte. Te jeune la, te l'espoir de la lutte la, war a am fu mu jëmee làmb ji. Man message bi may wax bi ngi nii, doo ko bàyyi muy dóoranteeg kenn.
Buñ ko dóoree day muñ, buñ ko fubalee day muñ, du tontu kenn wala muy defante kenn. Defante ba def jeex, ça veut dire da nga koy yàq.
Taluma ko sax.
Mais xam nga ñun bu ñu toogee, Sénégalais yi ñu seetaan, bu ñu esquiver yenn question yi rek.
Mooy wax Non, du question.
Non, du esquiver Kii, du esquiver.
li ngay wax d'accord naa ak yow. Mais damay laaj ni est-ce que moom mii Makan mës nga ko dégg bi nga ko xamee ak léegi mu attaqué nit?
Non, defu ko.
Ah, est-ce que ñaata yoon nga gis ay harcèlement wala dara lu dal ci kawam mu sëgg bàyyi mu sedd am déet? C'est-à-dire que nit ki yow yaay am lu logique booy ñëwee, ku ne ak ni la Yàlla bindee. Moom son image lay téye pour réserver ko pour liggéey liggéeyam. Nit ku nekk nag am nga droit, ñëpp bokkuñu yem, ku la neex ku mu neex na la neex ngay doxe, waaye am nga droit ne man bokkuma ci logique bi. Li may def mooy damay respecter ñëpp, jox ñëpp cër, fexe doxal suma liggéey. Donte xam nga ne Gaston, ah, bu ne nii kii doomu Gaston la, nga xool ko war ngaa xam ne lu mu noppi noppi am na lu ne ci moom, waaye dafa am ku wax war, am ku wax jig, am koo xam dañ ko war a fay mu noppi. Te koo xamante ne nii bu ñu la nee micro yaa ngi ni nga wax nga continuer ko, bis dina ñëw ñu jox la micro nga du mooyu. Te ki lay sexal micro bala mu lay waxal, bis dina ñëw mu dugg sa kër nga ne ko dégage.
Macha Allah, Abdoulaye, loolu am na solo.
Non, may ma posé sama question rek, Makan.
Waxal, non, waxal, damay bañ a sori rek.
Mais may ma ko. Makan, li am na wax dafa am solo.
Non, mais ay kii la rek, comme day indi ay wax fii.
Non, mais dañu bëgg.
Non, c'est pas important. C'est pas important.
Bon, waxal, bàyyi ko mu wax.
Xam nga tey bu ñu commencé, xam nga tey interview booy def wala plateau booy def, du ñàkk parfois briefing am sa diggante ak mbër bi, sa diggante ak promoteur bi, mu ne la bu ma sañoon doo ma laaj ci lii ak lii ak lii.
Waxal.
Te loolu ku nekk sañ na ko, te bu amee dañ koy nangul mbër bi, dañ koy nangul promoteur bi, comme aussi mën nañ ko nangul bës, nangul la ko. Xam nga te kii wax fii tey, suba kii wax fee, ku ci nekk tëgg li nga mën a tëgg, parce que promoteur bu ñu bokkee ndey bokk bàyyi, mbëri dootoo leen fayeeku de.
Man maa tardé, fekkee wu mu briefing.
Waaw.
Mais li ma bëgg a laaj Makan rek ci lu rafet.
Waaw.
Li ma bëgg a laaj Makan mooy tey jii, est-ce que jàppoo ni war na mën a am une issue heureuse, mooy yéen njabootu làmb ngeen dajaloo waat?
Kenn
Xëccoo concurrence moom mënul ñàkk.
Benn ndogu sax mën na.
Mais tey jii njabootu làmb ngeen dajaloo waat.
Waaye yow sa waay ay relation jarul force.
Waaw, ma laaj leen, ñan ñoo am problème?
La gis nga.
Non, attends.
Buzz.
C'est-à-dire que bu ngeen di laaj problème, da ngeen di laaj ni diw ak diw dafa am problème.
Non, pour wax ji, ah, man personnellement awma problème ak benn promoteur. Ñoom ñëpp samay frère lañ, ñoom ñëpp frère laa leen jàppee. Ci kaw ba ci suuf, ba ci Luc Nicolaï Tons laa ko jàppee. Muy ñoom Mansour, muy ñoom Aziz, ñoom ñëpp. Aziz yàgg naa leen wax ñoo bokk suñu papa Père Gaston. Du ma àdduna du mas a dem Makan toog wax lu ñaaw ci Aziz, du ma ko mës a def ak lu ma ko mënti xamal tamit. Fii Sénégal xam nañ lépp, mais du ma mës a wax lu ñaaw lu jëm ci moom wala njabootam wala ci beneen promoteur. Na Sénégalais yi xam ne que man ak Aziz, on est des frères. Sama mag la, ak lu ma mënti waxal. Ci weeru koor lañ nekk, maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy ñaan moom tam mu baal ma àq. Yàlla nongul ñu suñu koor, te nga xam ne que fii Sénégal la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, voilà.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu des ci combat bi rek. Toumane Sow dafa am lu mu la laaj, nee na yow da nga focaliser wu ci xeex bi trop, Quench bu ñëwee bëri ak yow.
Non, focalisé wu ma ci xeex bi sax, c'est que lamb mooy li may wax rek, ñun écurie Walo lamb la ñuy waajal. Bu ñëwee lépp la ñuy indi. Bu aajoo ñu bëree mu gaaw jóge fa ñu bëree, bu aajoo xeex ñu xeex. Waaw, lamb la ñuy indi daal.
Khalilou la aussi nee na dañu gis ni dernier combat wu Quench du jël benn initiative, day ñëw bàyyi ak adversaire bi combat bi, ndax yow bu la bàyyee combat bi di nga ko jëlee?
Non, déggul ma la, li ma wax kay tënk na lépp. Làmb la ñuy indi rek, suñu ñëwee mu war mu gaaw, duñ fa sax naajal epa kii amateur yi. Bu ñu waree gaaw day gaaw, bu waree yéex day yéex. Lépp lu làmb laaj daal, ci kàttanu Yàlla dinañ ko indi. Waaw.
Bii pour sawaay la Albouri góor bu Talfa moo leen ndax di nga contact ak Modou Lo, Franc, Gora Sock ci combat bi ak ñeneen ñi nekk.